Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu soppay Seydina Muhammad yépp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax, ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla defar sunu mbiri àddina, ñaan Yàlla it mu defar sunu mbiri alaxira. Di leen nuyu, di leen ziyaara, waaye itam di leen ndokkeel bu baax a baax a baax. Di am mbégte ci janoo gi nga xam ni nu ngi koy janoo soppay Seydina Muhammad yépp. Ñaan Yàlla defar sunu mbiri àddina, ñaan Yàlla it mu defar sunu mbiri alaxira ci darajey rasulullahi. Di leen ñaanal li sunu baay Alxaaji Saalix Aan, Yàlla na ko Yàlla yokk yërëm. Moo daan wax ni Yàlla bu nu xiif xiifu neen, daan wax ni Yàlla bu nu mar marub neen, waaye itam mu daan wax ni Yàlla bu nu sonn coonub neen. Mbokk yi, ñaan nga xam ni nitu Yàlla moom kenn ku ci nekk war na xam ñaanam ak façon waxinam, waxin yu jégg dayo lay doon. Kon sunu mag ñi ñoom itam kenn amul seen fay, yal na Yàlla fayal ñu leen ko seeni leer ñi jiitu, ñi fi desandi yal na Yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi lool te wér lool ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaam, nu ngi lay nuyu, di nuyu Adja Fatou Ndiaye, moom itam di leen ndokkeel bu baax a baax a baax, ñaanal leen yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Kenn amul seen fay, kenn amul seen fay. Seydina Omar, nu ngi leen di nuyu. Hadj Omar Ndaw, nu ngi am mbégte. Sono mu xayri jaata, nu ngi nuyu Adja Awa Fall bu baax a baax. Ndeya, ñu ngi lay nuyu di ñaan yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Soxna Fatou Ndiaye, Barhama, kenn amul seen fay. Adja Jayna Ba, nuyu la diva Sarr Diaw, am nañu mbégte. Yaa Fatou, yéen ñëpp nu ngi leen di ñaanal yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Soxna Kuna Waar, nu ngi lay nuyu. Mama Léwo, nu ngi lay nuyu baax a baax a baax, di ñaan borom bi subhanahu wa taala. Adja Leena, nu ngi lay nuyu. Ñaan ñaa soxna mama, nu ngi leen di nuyu yéen ñëpp rek, yéen ñëpp. Rosia, kenn amul seen fay, kenn amul seen fay. Ñaan Yàlla mu defar sunu mbiri àddina, ñaan Yàlla it mu defar sunu mbiri àlaxira ci darajay soppem bi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey nag nu war a waxtaanee kan ngeen bëgg sax nu waxtaane ko. Waaw, damaa bëgg ngeen bind, damaa bëgg ngeen bind wax ma kan ngeen bëgg ngeen waxtaan, wala ngeen wax lan ngeen bëgg ma waxtaane ko, ma xool. Maa ngi leen di xaar. Wax leen, wax leen lu ngeen bëgg nu waxtaane ko ak ku ngeen bëgg nu waxtaane ko. Ah, waxagu leen de. Soxna Fatou, nga ni fu ma jaar daal yoon la. Waaye wax leen, wax leen, ana soppay Seydina Muhammad yi, Xaaj Balla Diop, wax leen. Soxna Aïcha Fall, maa ngi leen di xaar ngeen wax, ngeen wax kan ngeen bëgg ma waxtaane ko. Waaw, wax leen, wax leen. Waaw, ma ngi noonu. Taalib Baye Karim, nu ngi lay nuyu. Alaaji Njaga Diop, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Xaaj Mbay Babacar Diop, Seydina Muhammad, est-ce que ndeysaan Adja Fatima, soppay Seydina Muhammad yi, nee nañu ma waxtaanee rasul. Dégg nga, dégg nga, dégg nga, dégg nga. Ah, yaa Faatu, ngeen ni Seydina Muhammad, est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que c'est ah kenn du moom. Xatimi nabiina sayyidil mursalina habibu rabbil alamina llahi ala alxalqi ajmain. Sunu cofeel ci moom yal na ko Yàlla gën a dolli. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom la Yàlla ni ko maa la yónni ngay bégal, moom la Yàlla ni ko maa la yónni ngay aji seede, moom la Yàlla ni ko maa la yónni ku la bëgg dem aljanna. In arsalnaaka shahidan wa mubashiran nazira wa daa'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Rasulullahi mu di yonent boo xam ni fii ak yaa ngi toog ci jotaayam yaa gën a tedd ku dul yow. Waxoon naa la ko, mu di yonent ni fii ak yaa ngi koy yëg yaa ëpp sécurité ku dul yow, moom Seydina Muhammad. Ah, kii ku mu wax Seexu Tijaani, am na ko wax léegi Sëriñ Babacar Sy. Mag ñi daal bàyyi leen, dinaa jël kenn par kenn. Ah, Seydina Yusufa alayhim salaam. Waaw, waaw, ak prophète yi. Léegi nag kon rek mooy damay bàyyi daw daw bi laay bàyyi di ko def émission bi ma koy def bis bu ne. Waaw, xam ngeen démb damaa waroon ñëw te ñëw ma, loolu jaaduwul. Ah, am na ñu may yónnee message sax naam oustaz lu tax ñëwoo te yaa ko fi diggee, te diggee nag bor la, diggee bor la. Waaye nag nekkoon doon enregistré rek guddee pare.
Maa ngi leen di ñaanal yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Waaye nag incha Allahu taala ñoom ñëpp daañu leen waxtaane, ndax histoire nga waxtaane yonent, waxtaane prophète yi ca dana yokk sa ngëm. Waaw, di waxtaane Sayyidina Muhammad dana yokk sa yëf, macha Allah. Waaw, xaj maam daam nu ngi lay nuyu. Waaw, di waxtaane jël benn yonent waxtaane ko, wala ñu xool sunu mag ñi tey daal, ñu ne tey jii daal Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif la ñu waxtaane. Tey jii daal Cheikh Abdou Khadre Jeylaani la ñu waxtaane. Tey jii daal Cheikhul Khadim la ñoo waxtaane. Tey jii Cheikh na Cheikh Saad Bou. Tey jii Baye Niass Cheikh al Islam la ñoo waxtaane, wala maam Khalifa Niass. Waaw, tey jii ñu ni dañuy dem ba cene ba jël maam Amari Ndaak Seck waxtaane ko, pour ngeen xam ne Alxaaji Mouhamed Lamine Zeynu ba ca Ayra Laaw. Waaw, ñu dem Fuuta, Ceerno Jamli ca Tabe Ngot. Waaw, Ceerno Alfaaja ca Ñaabina, Alxaaji Cheikh Thiam ca Fatick, Alxaaji Baba Jongo ca Podor, Alxaaji Abdoulaye Sow ca Dagana. Waaw, mag ñu tedd ña tey. Waaw, ñuy jël kenn par kenn. Tey Cheikh Alxaaji Abdoulaye Sy Dabakh la ñoo waxtaane. Tey kan la ñoo waxtaane? Alxaaji Mouhamadul Mansour. Waaw, tey ñu jël Serigne Fallou. Waaw, tey waaw, jël mag ñi, jël mag ñi. Waaw, Alxaaji Mouhamadul Habib Sidi Fagay dem Jawaar, Serigne Babacar Sy. Waaw, Seydina Limam Muntazar, ndeysaan. Waaw, mag ñi dañu baax, mag ñi dañu baax. Jël sunu mag ñu baax ñi, waxtaane leen, waxtaane leen. Waaye nag bu ñu jëlee waa ji nag, mag ñëpp daal di muñ nag, dañuy kontaan ñoom, ndax bu ñu leen waxtaane nit waxtaane waa ji rek moom yóbbaale na ñëpp géew. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunu cofeel ci moom yàlla na ko Yàlla gën a dolli. Mbokk yi, tey jii maa ngi bëgg a waxtaan ak yéen bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam départ moom yonent bi ci jëmmi boppam, dem ci dëkk bu ñuy wax Xaybar. Xaybar nag dëkk la boo xam ni la fa nekkoon ci ay yahud kenn xamul nu mu toll. Waaye pour nga mën a xam sawaa ji moom yonent bi ci fitam wa, pour nga mën a xam Seydina Muhammad ci yitteem ju kawe ga, pour nga mën a xam Seydina Muhammad ci njàmbaaram ga moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax Seydina Muhammad bul fàtte ni ak juróom-ñaar, waaye yónnee na 47 yoo xam ni njool Màkka demul, mais daa yónnee. Waaw, boo déggee sara, boo déggee njàngat ya, waaw, moom la samaam waxoon ni Seydil Hadji wa saraya Abdou Zammi. Waaw, mu ni njàngat ya 47 fois la yoo xam ni nabi dem na demul mi daa yónnee. Wa saraya Abdou Zammi. Waaw, 47 xare yoo xam ni njool Màkka demul mais dafa yónnee. Waaye am na 27 xare ak juróom-ñaar yoo xam ni Seydina Muhammad fekke na ko. Waaw, ca ngay xamee ni tey bii jamono, ndax mës ngeen a gis président buy dem xeex? Mës ngeen ko gis président buy dem xare? Mës ngeen koo gis de. Sëriñ buy dem xare nag mës ngeen ko gis? Ah, am na ay sëriñ ñu daan xare comme bokk ci jamono bii nag mooy tax may wax. Waaw, sunu sëriñ si dañuy yónnee, dañuy yónnee, dañuy yónnee, dañuy yónnee sunu militaires yi ñu dem guerre. Yàlla bu guerre am. Waaye pour jox la misaal rek, nga xam ne maam Cheikh Omar Fouti Tall radiyallahu anhu daañu ko waxtaane ko de Adama Issa Iliman Siré, nga xam ni moom taal na jihaad, maam Amari Ndaat Seck nga xam ne xeex na Samba Sadio ak yeneen mag. Waaw, ak yeneen mag yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi. Waaw. Waaye Seydina Muhammad 27 xare yoo xam ni njool màkk dugg na ci biir géew bi xeex moom Rasulullah yi. Waaw, waxoon naa la ko, fekk leen Buwaatul mu dàq leen, Uchayru mu dàq leen, Xaswatu Safaan mu dàq leen, Xitaal mu dàq leen, Sulaymi mu dàq leen, Qaynuqaa mu dàq leen, Sawiix mu dàq leen, Xatafaan mu dàq leen, Buxraan mu dàq leen, Xamra mu dàq leen, Nadir mu dàq leen, Qaa mu dàq leen, Mawid mu dàq leen, Doomatu mu dàq leen, Muraysi mu dàq leen, Ahzab mu Xudaybiya mu dàq leen, Taif mu dàq leen, Tëboog mu dàq leen, Xandax mu dàq leen, Xaybar mu dàq leen moom Rasulullah. Mbokk yi, Xaybar nekkoon xare bu metti. Xaybar nekkoon xare boo xam ni xeex la woon bu jéggi dayoo. Boobu lislaam mi ngi tàmbalee am doole ndànk-ndànk. Seydina Muhammad saay saayu Màkka génn nañ ko Màkka, Yàlla ne ko demel Madinatul Munawwara moom Rasulullahi. Kon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam génn na Màkka, dem na Médine. Bul fàtte ni 11 at dong la am Médine, wuyu ji boromam.
Waaye ci 11 at yi mooy ci 11 ans yemu def Médine, ca la réglé àdduna bi moom Rasulullah. Moo nekkoon docteur bi, moo nekkoon professeur bi daan jàngale, moo nekkoon chef de guerre bi, général bi, moo nekkoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa ana ñu bëgg Rasulullah? Jël Màkka dem na xare, dem na Xaybar. Waa Xaybar yëg nañu ni jullit ñi agsi nañu biir Xaybar. Ñu ne xam ngeen lu xew, nañu leen làqatu bañ a génn. Waa Xaybar yi wax bu nu génnul ba seen yóbbal jeex, seeni lekk jeex, ñu bàyyi leen ba amatuñu lu ñu lekk, ba bu ñu xiifee ñu door a génn, ba loof ñu door a génn jàmmaarloo ak ñoom. Mbokk yi, jullit ñi ñëw, comme que doxinu xare, façon doxalinu xare, ki ko mën mooy Rasulullah. Seydina Muhammad moo ko mën sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ko mën, moom Rasulullah, façon doxinu xare. Agsi nañu Xaybar, Xaybar génnuñu, ña nga làqatu ci camp bu ñuy wax Xisnu Taat, ak beneen camp bu ñuy wax Xisnu Sawif, ak beneen camp bu ñuy wax Xisnu Shaqi. Fa la waa Xaybar làqatu. Ne nañu bàyyi ba jullit ñi loo amati lu ñu lekk, ñu door a génn jàmmaarloo ak ñoom. Seydina Muhammad ni Xaybar lan la ñuy dundee seen dund? Ñun leen tànn, ñu ni tàndarma. Ñoom daal seen dund lu baree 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 bari tàndarma la. Ca la ñoo dagg, ca la ñoo jaay, ca la ñoo dundee ñoom Xaybar. Boobu àddina Xaybar la fa nekkoon ci ay garab yi tàndarma newul ci benn réew. Ci la ñuy dagg di jaay. Commerçant yu mag yi tax Xaybar lañ daan ñëw di jënd ay keesu tàndarma di yóbbu di jaay. Njool Màkka ni nañu dagg seeni sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu daggee goree seen garabu tàndarma yi daañu génn. Boobu yahut yi gën a bon ci àddina ñu nga dëkk Xaybar, bëgg yàq àddina. Moo tax Yàlla nabiyu jaahidul kufaara wal munafiqina, Yàlla daf ni ko yow Sayyidina Muhammad faaw nga jug jàmmaarloo ak yéefar yi, mooy naafiq yi, soo jugul àdduna bi yàqu. Mana mbokk yi, gàcce la ci jullit, gàcce la ci jullit nga nelaw ba yeewu te julliwoo benn yoon ci Sayyidina Muhammad. Nga nelaw ba yeewu ba gëmmintuwaat ba tëddaat ba yeewu te julliwoo benn yoon ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waa Xaybar nag dégg na ni jullit ñaa ngi gor seen garab yi. Fekk nee na leen bu ngeen goree garab yi daañu génn. Yahud yi gën a bon Xaybar la ñu dëkk. Yàlla ne ko faaw nga jug jàkkaarloog ñoom. Yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kufaara wal munaafiqiina, il faut nga jóg xeex ak ñoom, soo ko deful àdduna bi yàqu yow Rasulullahi. Mbokk yi, Sayyidina Muhammad ña ngay gor garab ya. Am ku wax leen waa Xaybar ne leen bu ngeen génnul dëkk bépp daañu wax dee ci bekkoor, daa ngeen xiif ba dee, ndax ñii ñu ngi yàq garab yi. Waaye Xaybar tàmbali dañu bari woon doole, bari arme, bari effectif ñoom waa Xaybar. Waaye Muhammad ku mu jox drapeau bi rek doo indi ndam, ku mu jox drapeau bi doo indi ndam, ku mu jox drapeau bi doo indi ndam moom Rasulullahi. Muhammad bun Maslamata ni ko ëllëg naa jox drapeau bi góor goo xam ni Yàlla bëgg na ko, Sayyidina Muhammad bëgg na ko. Muhammad bun Maslamata ne ko kan la? Mu ne ko Aliyun. Mu ne ko mais Aliyun dafa feebar, Aliyun mënul xeex, Aliyun xeex bi mënu ci dara parce que dafa feebar. Muhammad bun Maslamata ne ko Aliyun mënul xeex parce que dafa way nan boobu Sayyidina Aliyun bët yaa nga néewi ndax wànnent. Njool Màkk ne woo leen ma Aliyun. Aliyun ñëw, bët yaa nga xonk cuy, mu ngi ko muur. Loolu daal mu ne ko dama wànnent. Nabi ne ko dindil li nga muuree sa bët yi. Sidna Aliyun dindi, Seydina Muhammad ne nganam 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 tëf, la ca weex ne tàll, la ca ñuul ni kukk, wànnent ba deñ. Akbar sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël drapeau ba jox ko Seydina Aliyun. Aliyun nag waa Xaybar Ma ngay faagaagal waa Xaybar. Aliyun ak waa Xaybar, Aliyun waa Xaybar, Sidna Aliyun waa Xaybar, Sidna Aliyun waa Xaybar. Xaybar ni gaa yi dañ leen di moowi marxab, ñii ne mirxab, nañ ko woowi, nañ woowi mirxab. Boobu mirxab a mën ci góor yi àddina. Boobu mirxab nekk jàmbaari fëkk tëdd. Ñi woow mirxab, Seydina Muhammad a ngay ñaan, Abakar nga naan amin, njool Màkka ngay ñaan rek. Mirxab ñëw sol solinu xare. Ñu ne ko Mirxab boo ñëwul Xaybar jeex. Bi mu soloo solinu xare di départ, yaayam daf koo dab ne ko Mirxab bul dem, gént naa ñi may wax, ñi wax ma ni yow ki lay rey ay dara lay sant. Iblis saay saay ba soppali ko jëmmi doomu aadama ne ko sa yaay da laa yeb, jàmbaar ju toll ni yow, xanaa yow kon doo xeex ak kenn. Muhammad Aydara, Abubakar Haydara, Ousmane Haydara, Aliou xeex ak kenn. Mirxab pes yaay jëmu daanu. Kii moo bon, kii moo bon, kii moo yées. Mirxab ñëw jàkkaarlu si na Aliyun, mu ne Aliyun yaay kan? Boobu arab bu ñuy jàkkaarloo kenn faaw kenn ku ne xam sa morom. Aliyun ne ko yaay kan? Mirxab ne ko xad alimat Xaybaru saaki silaaxu batalul mujarrabu. Xaybar xam nañ kanay Mirxab. Musuma jàkkaarloo góor te fana newul alaxira. Yow yaay kan yow? Sina Ali ne ko man maay, man la sama ndey tuddee gay, ana lazi samat ni ummi Haydara ka lay si xaabatin karixin manzara umu bi saaxi kay la sandara. Mirxab Sidna Aliyun, Mirxab Sidna Aliyun, njool Màkka ngay ñaan. Mirxab saay-saay ba boobu jamono moo mën ci góor yi àddina. Mirxab jàkkaarlu Sidna Aliyun, dem nañu xeex ba poussière ba jug na, laqatu nañ ci benn camp bu tudd Xistu Saqi. Mirxab dagg na bunt ba, yëkkati ko benn loxoom nga xam ne fukki góor attanuñu ko. Aliyun dagg bunt ba. Mirxab Sidna Aliyun, poussière baa ngay jug, mëntuñ leen a xàmmee. Mirxab Sidna Aliyun, Mirxab benn ginnaaw garab pour Aliyun bu ñëwee mu war ne ko ginnaaw dog bopp ba. Aliyun dagg garab ga, daggaale bopp Mirxab ba, jaase ya dem ba ci dëgëj ba. Keroog la Xaybar jaaxle. Keroog la Sidina Muhammad na yëkkati leen ma Aliyun. Keroog la lislaam am ndam. Ku ñuy wax Zeynab rey benn xar, mis wi xar mi, jël poson, poisonné xar mi, taajal ko Sidina Muhammad. Njol Màkka raxasu dem bay yor loxoom, yàpp bi ne ko laa takulu nii, laa takulu nii, bul ma lekk yaa rasulullahi, fa inna nii masmumatun, dañ maa poisonné. Mbokk yi, yàpp bi moo wax ak rasulullahi. Njol Màkka woo Zeynab ko defar lii, ñu ne mu ne man maa ko togg, lu tax poisonné ko? Zeynab ne ko ku la ko wax? Mu ne ko yàpp bee ma ko wax. Zeynab ne ko da nga ñëw Xaybar faagaagal waa dëkk bi, may xool yàlla la yónni mi, yàlla yónniwu la, ma xool bu fekkee yàlla yónniwu la di nga ko lekk nga dee, noppal ñu noppal sa bopp. Bu fekkee yàlla la yónni, xam naa ne lii doo ci dee, xam naa ne yow ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullahi. Kon keroog xare Xaybar ka tax ñu gañ a xare ba mooy Seydina Aliyun. Ñu ñibbi Medine, am benn saay-saay bu ñu Omar ibn Waddi, nekkoon jàmbaar yi fëkk tëdd. Omar ibn Waddi, jullit ñaa ngi toog, mu rëppatal naaru góoram ñëw ba ci Seydina Muhammad ne ko yaay wax ni yàllaa la yónni, xam nga ne du dëgg de. Yow daal bu fekkee yàllaa la yónni, na kenn ci yéen wax ngeen ni ku dee ci yéen dem aljanna, ku dee ci ñun dem safara. Léegi ma yóbbu ko aljanna mbaa ma yóbbu ma safara. Yéefar yi tàccu, yahud yi tàccu, kenn yënguwul. Omar ibn Waddi ne ko xam ngeen li ngeen wax dëgg de. Aliou ne bërit Seydina Aliyun Rasulullahi ne ko bàyyil ma dajeek moom. Nabi ne ko toogal, kii Omar la. Boobu Omar ibn Waddi mën ci góor yi àddina. Omar ibn Waddi nekk jàmbaari fëkk tëdd goo xam ni góor gu mës a dem nga àllaaxira. Nabi ne mu ni Seydina Muhammad, ah yéen xam ngeen li ngay wax du dëgg de. Yéen daal nee ngeen yéen jullit ñi ku dee ci yéen dem aljanna, ku dee ci ñun dem safara, na kenn ñëw léegi léegi ma yóbbu ko aljanna mbaa ma yóbbu safara. Aliyun ne bërit ñëw ci rasulullahi ne ko bàyyil ma dajeek moom. Nabi ne ko Aliyun kii Omar la. Aliyun toogaat ba futandiku.
Poussière baa ngay jóg, yahud yaa ngay tàccu, jullit ñaa ngay tàccu. Mu ñëw dëkk mu xool Njol Màkka ne ko xam nga ni li ngay wax du dëgg de. Yéen ku dee dem aljana, ñun safara lañ jëm. Yóbbu ko àjjana léegi mbaa mu yóbbu ma safara. Aliou ne bërët ñëw ci Rasulullah ne ko bàyyil ma dajeek moom. Mu ne ko kii Aliou, kii Omar la. Aliou dóor loxoom ca dënn ba ne ko bu dee Omar mën a Ali. Njool Màkka xam ni pexe jeex, mu bàyyi ko. Aliou solo ma ngay ñaan, ma ngay ñaan, rabbi laa tazarni fardan wa anta xayru waarisiina. Ay Yàlla, bu ma bàyyi ma wéet bukk. Bu fa yemee lislaam bi yem fi de, bu fa yemee lislaam bi dem fi de. Uqaylu dem na, Jaafar ma nga de ca mu, kii laa dese, kii laa dese. Hamza too nga dese Uhud, Jaafar nga dese Mu'tata, Uqaylu dem na, kii laa dese de. Bu fi yemee lislaam bi yem fi. Ay Yàlla, ay Yàlla, bu mu fi yem moom Aliyun. Rabbi laa tazarni fardan wa anta xayru waarisiina. Abubakar nga naan amiin tey jooy. Njool Màkka ngay ñaan sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar nga naan amiin. Amar ibn Waddi xool Seydina Ali ne ko yaay kan? Ali ne ko yow yaay kan yow? Mun ko xam nga ma. Seydina Ali ne ko man Ali, ana Ali, ana Ali wa nisbati bayyin al arabu abo imamayni kiramin bararatu. Man Ali, ana Ali wa nisbati bayyin al arabu abo imamayni kiramin bararati. Mooy Ousseynou ak Assane, maay bàyyu ñaari njiit yi. Kii ngay attaqué, maa ngi jege naa yow doomam. Sunu ñaari baay bokk ndey ak baay. Abdoulaye ko jur, Abu Talib ma jur. Sunu ñaari baay bokk ndey ak baay. May njege naa yow doomam Fatima, am naa ci ñaari sang, Ousseynou ak Assane. Man Ali. Omar ibn Waddi ne ko yow doom demal, du ma xeex ak yow. Yow doom sa baay sama wóllëre la. Yow doom yow munoo wax ba ma xeex ak yow. Ali ne ñun aram na ci ñun nga solo ba noppi te jàkkaarloo wu leen. Omar ibn Waddi ne ko Ali du ma xeex ak yow, yow Abu Talib sa baay sama wóllëre. Ali ne ko faaw ñu jotee. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko xanaa ma jox la délai, nga dem xoolaat sa bopp ay weer, ñëwaat jàkkaarloog sa nga dina ak alaaxira jox ko sa njëbbal. Bu dul loolu nga sukk ci raam wutali sa nga dina ak alaaxira, xamal ko ni lu Yàlla bind yawa mooy tax guerre bañ a am, xeex bañ a am. Mu ne ko doom man góor musuma jox délai. Alioune génn doon xaaf ba ne kon oo naa la ci kii. Omar ibn Waddi génne doon xaaf ba, Omar ibn Waddi Seydina Alioune ña nga jàmmaarloo. Omar ibn Waddi Seydina Alioune, poussière ba jug na, kenn mënatu leen a xàmmee. Omar ibn Waddi Seydina Alioune ñu jékki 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 nabee ngay ñaan, ma ngay jooy moom Rasulullah. Njol Màkka ngay jooy nan Yàlla bul ma bàyyi ma wéet, Yàlla bul ma bàyyi ma wéet. Hamzatu dee na, Ibnu Abdul Muttalib ma nga dee, moom la wax sa rayoon. Hindu bintu Utba xotti dënn ba, yëyi xol ba, ne ko Jaafar Asadiq moom la ñu daj, moom laa joxoon drapeau ba ca xare Mu'tata, ñu dagg loxo ndeyjoor ba. Mu ne loxo bu dagg du tax ma bàyyi drapeau bu ma Rasul ay dénk, téye ko loxo càmmoñ ba. Mu ne ñu dagg loxo càmmoñ ba, mu ne ñaari loxo yu dagg du tax ma bàyyi drapeau bu ma Seydina Muhammad dénk, moom Jaafar Asadiq. Ñu jekkali ko, mu seex drapeau ba, ñu jekkali ko moom Jaafar ma nga dee tëta ne ko oqali doy na, kii laa dese mooy Aliyun. Bu fa yemee lislaam yem fi de, bu fa yemee lislaam yem fi. Rabbi la tazirni fardan, ay waay Yàlla bul ma bàyyi ma wéet mukk. Abubakar naan amin tey jooy, amin tey jooy, poussière baa ngay jug, poussière baa ngay jug, poussière baa ngay jug. Omar ibn Waddi Sidna Aliyun, Omar ibn Waddi Sidna Aliyun, ñu jékki ku toog ci dënnu Omar ibn Waddi jàpp ba na allahu akbar, muy Sidna Aliyun. Aliyun ne allahu akbar, allahu akbar, toog ci dënnu Omar ibn Waddi, faat na ko. Njool Màkka ni Aliyun bu mu laal suuf, ñu yëkkati Sidna Aliyun indil Seydina Muhammad. Njool Màkka ni ko sa ngontal tey gii, ngontu lii nga ngontal tey lislaam, sagalee ko lislaam yow Aliyun, julit ñi bu ñëpp tëddoon di nelaw, bu la Yàlla fayee sa ngontu lii, julit ñëpp xaj ci dem aljana. Mbokk yi, yàgg nañoo bëgg a humilier l'islam, nitu lislaam, yàgg nañoo bëgg a toroxal lislaam, bëgg a faat Seydina Muhammad, waaye lislaam di gën a yëkkatiku, njool yëkkatiku, Yàlla di ko gën a yëkkati moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla waxoon na ko barki démb ni ko naa la siiwal yow Seydina Muhammad, wa rafa'na laka zikrak, naa la yëkkati, duma ci yam, naa la siiwal yow Rasulullah, duma ci yam, sa tur dinaa ko yëkkati yow Seydina Muhammad, wa rafa'na laka zikraka.
Yàlla nee na ko duma ci yam, ëllëg naa la jox ba nga ne doy na. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ëllëg naa la jox ba nga ni doy na yow rasulullahi. Naa la jox ba nga ni doy na yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xaatimi nabiina sayyidil mursalina habibu rabbul alamina xujjatullahi ala alxalqi ajmain. Waa jàng Médine, waa jàng Médine, koo yaakaar kamu yaakaar kooka kamu yaakaar waa ji la yaakaar. Waaw, xaw ma na dégg nga maam déet. Koo yaakaar kooka kamu yaakaar waa ji la yaakaar. Rasul. Kon ñu déglu tuuti rasulullahi. Ah waaw.
Nee na Seydina Muhammad mooy drapeau njub.
Yaa badratim.
Nee na Seydina Muhammad.
Ana waa kër Seydina Muhammad.
Fil wujudi alal mada.
Fil wujudi ci mbindeef yi alal mada ci lef.
Yaa xayra
Yow mi gën ci mbindeefu Yàlla yi.
Yaa man fayduhu.
Nee na woo naa ka nga xam ni akuk bëbbam moom rasulillahi.
Amal baraya.
Nee na Seydina Muhammad ay ngëneelam ak i teraangaam matale ne mbindeef yi.
Muntaha
ci toy tollu ak tàmbali.
Yaa kawkaban.
Yow mi nga xam ne ay biddiw.
Partagé leen ko.
Moo kawe weer.
Partagé gu leen de, partagé leen ko, partagé leen ko. Ana waa kër Seydina Muhammad.
Yow mi Yàlla yónni. Yàlla yónni ci dëkk.
Dawman.
Daw man faaw.
Sarmad.
Ak tappet.
Awa aan soppay Seydina Muhammad sama doom ji.
Xam ni yaay jëmmi yërmande.
Lil alamin.
Fii.
Wa ibdihim.
Ak seeni kuréel.
Yaa gaayat al amani.
Yow mi nga xam ni yaay dayoy mébét yow
Rasulillah.
Yaa mujli sada.
Yow mi nga xam ni yaay feeñal ngaloor yi.
Bika naalat al afaq.
Ci yow la gox yëpp amee.
Kullu fadilatin.
Gox bu nekk am na teraanga, mi ngi ko amee ci darajay Rasulillah.
Ana soppey nabi wa tasharrafat.
La teddee.
Lamma janabuka qad bada.
Keroog ba nga feeñee yow Rasulillahi.
Wa tabasharat.
Daal di bég nag.
Aha.
Ñu la umbee muuree mbir.
Aminat rida.
Keroog ba nga nekk ci sa biir wuy jur munu gërëm ba.
Wa alat maqaman.
Nee na yaayu Seydina Muhammad kawe na daraja.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gën a puukuréew ñëpp.
Wa mumajjada.
Nee na yaayu Seydina Muhammad a gën a tedd lu Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sabaha aminan.
Nee na njanaaw mboolem luy naaw yaa ngay ñëw ba ci yaayu Seydina Muhammad di ko bégal ak a ndokkeel.
Li xudumi daatika.
Ci sa dikkug jëmm ji yow Rasulillahi.
Billahi.
Yow.
Sama xarit bi.
Wa kawaakibul Isra.
Billahi.
Biddiwug mbég.
Fi ufuqil hana.
Ma nga ca goxug mbég ya.
Talaat.
Daal di fenk.
Wa misbaaxil kumaali.
Oh.
Nee na weeru mat sëkk.
Tawaqada.
Leer na bari nañ.
Wa xalimatul barakaat.
Nee na Alimatu Saadiya.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mi la nampal.
Ana
Waa ana ñu bëgg rasulullahi.
Xalimatul barakaat.
Nee na Alimatu Saadiya mi la nampal yow Rasulillahi.
Lamma aqbalat.
Nee na keroog ba mu la jubee xool la.
Moom Alima.
Kal badril mukammali yawda.
Alima xool la, yaa ngi mel ni weeru mat sëkk.
Alima nga naan hada.
Wax nee na kii.
Jamaalul kawni.
Nee na kii mooy taaru àdduna bi.
Alima nga naan hada.
Billahi.
Nee na kii.
Jamaalul kawni.
Mooy taaru àdduna bi.
Moom rasulullahi.
Hada.
Alima ngay wax nee na kii.
Badru.
Nee na mooy weeru àdduna bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Hada alladi.
Saadiya nee na kii mooy ka nga xam
Moom Seydina Muhammad.
Wujudu tajaddada.
Ci moom la mbindeef yëpp yeesee.
Saadiya nga naan hada.
Sa turandoo nee na kii.
Muraadi.
Mooy sama nammeel.
Alima nga naan hada.
Nee na Seydina Muhammad mooy sama nammeel.
Bajatu mujati.
Mooy sama nammeel.
Waa ana waa kër Seydina Muhammad. Ana ñu bëgg rasulullahi, ana ngeen.
Saadiya ngay
Partagé ngeen ko, partagé leen. Seen soppe yi jot ci di gën a bëgg rasulullahi dong nag.
Ko yónni pour mu gindi leen.
Minute bu jot, oh, minute bu jot, seconde bu jot, tierce bu jot, ñuy gën a bëgg rasulullahi. Bien fii, bien fële rek.
I'lam li muy firi mooy xamal, waaye sama sëriñ, sëriñ Mara Fall.
Sunu affaire baax fii, baax fële.
Nee na xam ba xam jeex. Ki war Rasulillahi.
Dara duñu ko may lu dul bëgg rasulullahi. Ana ngeen, ana ngeen.
Xamal ni.
Ana waa kër Seydina Muhammad.
Naka Seydina Muhammad mooy ndaw lu
I'lam.
Xamal ni.
Qaidul ghurril muhajjalin.
Billahi.
Sang yi way ci
I'lam.
Nee na xamal ni.
Sayyidu jamiil anbiyaai wal mursalin.
Oh.
Nee na seen soppe bi.
Seen soppe bi.
Ana ko ko bëgg?
Ñu ngi nii, partagé leen ko.
Man de bëgg naa ko.
Daba Naar Fall ana nga? Mamadou Mbaw ana nga?
Mooy sangu ñi Yàlla yónni ñëpp nag.
Ibrahima Cissé nuyu naa la.
Al-anbiyaa wal mursaliin.
Mooy sangu 124 000 prophètes yi ak 313 ñi Yàlla yónni.
Oh, Aya Khadika Bilal ak Samba Yugo.
Adja Ndeye Li Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Ndeysaan.
Alaaji Mamadou Balaay Ba, kontaan naa. Alaaji Maadu bég naa.
Ndeysaan, Xaaji Maadu gaañu na, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Nee na seen waa ji ku am ñeewante la ci jullit ñi.
Shafiun bil muznibin.
Nee na Seydina Muhammad mooy ramm borom bàkkaar yi.
Wa rasulun
Billaahi.
Mooy ndawalu
ila kaafati alxalqi ajmain.
Yàllaa ko yónni ci mboolem mbindeef yi.
Moom Seydina Muhammad.
Kama qaala Allah Subhanahu wa taala.
Nee na comme ni ko Yàlla waxee. Tudd naa sellu buur bi.
Fi kitaabihi al-mubin.
Ci téereem bii di Alquran.
Lu Yàlla wax, lu Yàlla wax. Yàllaa ni.
Maa kaana nekkul.
Muhammad.
Muhammadun Muhammad mi.
Aba ahadin di bàyyi min rijaalikum ci seen góor yi. Loo wax?
Muhammad mi.
Aba ahadin.
Aba ahadin di bàyyi kenn. Seen góor yi.
Walakin.
Li fi nekk nag.
Oh.
Nee na seen waa ji ndawul Yàlla la.
Oh.
Walakin.
Nee na li fi nekk nag.
Oh.
Nee na Seydina Muhammad mooy soppe Yàlla.
Walakin.
Waa ana ñu bëgg rasulullahi?
Nee na mooy Yàlla.
Walakin.
Li fi nekk nag.
Salaam Allahi.
Ah.
Salaam Allahi.
Aha.
Walakin.
Li fi
Sallallahu alayhi wa sallam. Aha.
Rasulullahi.
Mooy ndawalu
Wa xaatama nabiyin.
Nee na nabi moom mottali yonent yi.
Saaxibil xawdil mawruud.
Baye Saliou ah.
Oh, sama papa la, dafa gaañu, ñaanal leen ko. Wax leen Yàlla Yàlla yokk ko yërëm.
Nee na sa waa ji Seydina Muhammad.
Mi ngi toog Baye Saliou.
Lay rooti ëllëg.
Ak baax.
Wal maqaamil mahmuud.
Baye Saliou. Nee na sa waa ji mooy borom maqaam bu ñu sant ba.
Wal liwaa'il maquud.
Alaaj Seex bu Jóob sama xarit.
Ku baax.
Bul dem de. Nee na drapeau bu ñu wax ci loxo njol màkk la ko Yàlla teg.
Wa shafaa'atil kubra.
Loolu kañ lay doon?
Nee na ramm gu mag.
Ramm gu mag.
Nee na ramm gu mag.
Ñëppay tiit.
Biyadi yawmil
Nee na ramm gu mag. Ci loxo Seydina Muhammad la ko Yàlla teg bisu rendez-vous ba.
Ñëppay tiit. Ëllëg yawmal xiyaam.
Imaamun.
Nee na kii may wax njiit. Ko jóge Hachim la.
Abtahiyu.
Borom Makka daan doxantoo.
Tihaamiyu.
Tihaamiyu
la.
Rasulun.
Nee na ndaw la.
Qurashiyu.
Ko jug Quraysh la.
Nabiyu.
Ku nu soloo la. Ku nu xormaal la. Ko jug Makka. Ko jug Midine la.
Nabiyu.
Ku nu soloo la.
Mursalun.
Ku nu yónni la.
Shaxshuhu.
Jëmmi rasulullahi. Jëmm ji dafa kawe.
Kawe.
Nuuruhu.
Nee na leeru Seydina Muhammad.
Xamariyu.
Le weer la.
Weer la.
Nasabuhu.
Askanam.
Ibrahimiyu.
Ibrahima la.
Xalbuhu.
Xol ba nag.
Xolu Seydina Muhammad.
Xol ba leer la. Kooku dafa baax moom yonent bi.
Kii ku ko bëgg doo soxor. Ah. Kii ku ko bëgg.
Ya'lam annahu lamma ta'allaqat iradatu al-haqqi ta'ala bi ijadi xalqihi abraza al-haqiqata al-muhammadiyya min anwarihi summa salaqa minha al-awalima kullaha.
Xol baa laab.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jiwul ngi nii.
Aha.
Billahi.
Xettali jirim la. Alal ji noon.
Aha.
Jirim ji baayo la.
Fa la yam.
Day teral ndaw, teral mag.
Fa la yam.
Day teral.
Xaj Waali jërëjëf. Day teral lan, day teral, waxaat ko, waxaat ko.
Def leen nii.
Billahi.
Soxna Maymuna. Soppay Seydina Muhammad tour du monde.
Kooku sama jigéen la. Waxaat ko, waxaat ko.
Waxaat ko, waxaat ko. Waa ana ñi bëgg
Ana waa kër Seydina Muhammad?
May laaj ndax am na ku sopp Yonent.
Xaj Waali Njaay jërëjëf, amin, amin.
Jëwul ngi nii.
Waa ana waa kër Rasulullahi?
Xettali jirim la.
Moom yonent bi.
Alal ji noon la.
Aha.
Jirim ji baayo la.
Seydina Muhammad. Waaw. Waaw.
Yaa faatu nabi day Nabi day teral mag.
Sama yaay lay wax, yaa Fatou Ka. Nga gudd fan loolu te wér nag. Oh.
Waxandoo leen ko.
Billahi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Mamadu Lamin.
Waxaat ko.
Man de man bëgg naa.
Waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko.
Waxaat ko, waxaatal loolu.
Wuyul fii, wuyul fii.
Jëwul nga neel.
Moom yonent bi.
Ah, tasul
Tasul yaakaaru kenn.
Xettali jirim la.
Moom Seydina Muhammad. Alal ji noon la.
Jóob, Jóob.
Ay nabi day teral.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa la yam.
Oh, oh. Mbokk mi noonu, sunu cofeel ci moom yal na ko Yàlla gën a dolli, sunu mbëggeel ci moom yal na ko Yàlla gën a dolli, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye keroog la Seydina Muhammad wax Seydina Ali ni ko sa ngontal tey lii dey bu la ko Yàlla fayee Jullit ñëpp bu ñu tëddoon di nelaw, ñëpp dem aljanna, ñëpp dem aljanna. Kon yonent la boo xam ni fii ak yaa ngi koy yëg, yaa gën a tedd ku dul yow. Waaw, la boo xam ni fii ak yaa ngi toog ci jotaayam, yaa ëpp sécurité ku dul yow. Kon mbokk yi, maa ngi leen di dénk ngeen di bari lu ngeen di julli ci moom. Waaw, te it gis nga astaghfirullah bii di ko def, dana ubbi buntu yu tëju woon. Maa ngi leen di wax secret, di leen koy def astaghfirullah, ngeen ci def 1000. Waaw, siwoolu ma ko nag, siwoolu ma ko nag, kenn ku ne jël rek noppi nag jàpp ñàmbaram, du dëgg. Ngeen koy def 1947 astaghfirullah. Waaw, mille da ngay def 47, maanaam li tuuti ngay njëkkee 1947 astaghfirullah. Waaw, xam naa ñiy bind ngeen bind ko 1947 astaghfirullah. Bu ko defee ñi déggul français, ndax am na ci ñoo am na sama jigéenu gambien yoo xam ne ak gambien yoo xam ni ñoom itam ñu ngi ñuy seetaan. 1945 mooy ñaar sax thousand, ah, bind leen ko rek, bind leen ko rek 1945, lu dëgg ni day sutural boppam. Ah, bind leen ko rek, bind leen ma 1947. Waaw, bindal leen ma 1947. Bu ko defee moom ngay def ci astaghfirullah. Waaw, da ngay njëkkee li tuuti. Waaw, booy xëcc da ngay njëkkee li tuuti. Waaw, maanaam da ngay def 47, waaw, def 900, def 1000. Waaw, da ngay def, bindagu leen ko de, bindal leen 1947, waaye ndax sama mbokk yi déggul français mën koo lire, du dëgg. Waaw, da ngay bind li gën a tuuti, da ngay, waaw, da ngay compter li gën a tuuti. Loolu boo koy def, buntu yi tëju woon dina ubbeeku. Loolu boo koy def, daa gën a jege borom bi subhanahu wa taala. Waaw kay, taawo Cissé 47 astaghfirullah, jërëjëf. Waaw, astaghfirullah mi ngi noonu. Waaw, xam ngeen xam ni ngeen koy defee. Waaw, bu ko defee insha allahu taala borom bi subhanahu wa taala ci yërmandeem ju yaatu. Njol màkk toog nag saxaaba yi, benn waay ñëw ni ko ñun kat dëkk sàngam laa jóge, dëkk bi laa bekkoor, ñu bëgg yow rasulullah yi nga ñaanal nu. Nabi ne bu ngeen demee ngeen saxoo astaghfirullah. Keneen ñëw ne ko damaa séeg sama soxna ay at yu baree baree bari amuñu doom, ma bëgg nga ñaanal ñu. Njool màkk ne ko nga saxoo astaghfirullah, saxool astaghfirullah. Keneen ñëw ne ko rasulullah yi man daal wut naa liggéey, wut liggéey, wut liggéey te bëgg naa xaalis lool lool lool, te bëgg naa nga ñaanal ma. Seydina Muhammad ne ko kon saxool astaghfirullah. Seydina Omar ne ko bu ñu jaaxal yaa rasulullah yi, bu ñu jaaxal, bopp buy metti nga ni Nivaquine, tànk yi metti nga ni Nivaquine, ah moom daal lépp feebar bu ñëw rek nga ni astaghfirullah. Soxla bu la nit wax nga ne ko nañu saxoo astaghfirullah. Yàlla na Jibril demal. Jibril ñëw dëggal rasulullah ki. Jibril ñëw ne ko asalaamu aleyka ya rasulullah ki, asalaamu aleyka ya abal xaasim. Yàlla nee na fa qul istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaaya alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran maa lakum la tarjuuna lillahi waqaara. Waaw, yàlla ne waxal ak gaa ñi ni suñu bëggee dee dem aljanna nañu saxoo astaghfirullah. Bu ñu bëggee man yàlla ma baal leen jéggal leen astaghfirullah. Waaw, bu ñu bëggee dëkk wàcc nañu saxoo astaghfirullah. Bu ñu bëggee am doom nañuy saxoo astaghfirullah. Bu ñu bëggee am xaalis nañuy saxoo astaghfirullah. Waaw, kon secret bii ma leen wax nag, ah mag ñee ko joxe de, secret bu doy waar la nag. Waaw, ma wax ko ndànk, xam naa am na ñu ko fi xam sax, waaye am na ñu ko xamul. Secret dee leen koy def nga xool. Ma jox leen beneen secret wala jaru ko, il faut ma jox leen ko yéen soppee Sayyidina Muhammad yi. Benn nitu yàlla moom wëliyu ki ma ko wax nitu yàlla la. Da ngay def astaghfirullah 1000 bokkul ak 1947 yi, mais bii beneen la. Da ngay toog def fatiha, def salatu ala nabi, nga def astaghfirullah 1000 junni yoon. Soo paree nga def 100 salatu ala nabi, nga xool ci dina yow ak loo ci yéene borom bi subhanahu wa taala di la ko defal. Junni junni lu ñaata la? Mooy 1000. 1000 astaghfirullah ak 100 salatu ala nabi. Boo mënee salaatal fatihi nga def ko, moom nga koy tëjee. Boobu it beneen siiru la boo xam ni secret la bu jéggi dayoo, da leen koy def. Balaa nag Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh booy dàq ngeen def fatiha salatu ala nabi, waxoon naa la ko, nga def yaa kaafi yaa kaafi yaa kaafi 111.
Ngeen bind ko, bindal leen ma yaa kaafi 111, yaa latif 129. Bindal leen ma ko yaa kaafi. Waaw, bindal leen ma yaa kaafi 111, yaa latif 129. Waaw, da ngay njëkkee 100, booy dàq da ngay njëkkee li gën a bari. Waaw, da ngay njëkkee, da ngay def 100, 100 ngay def, def 10, def benn. Waaw, latif 100, def 20, def 9. Waaw, ñaan Yàlla balaa bii lëmbi àddina, Yàlla musal ñu ci, musal ci sunuy mbokk ak sunuy njaboot, Yàlla jaare fi yëkkati ñu ci darajee rasulullahi. Waaw, mi ngi noonu, bindagu leen ko de. 1000 astaghfirullah, 100 salatu ala nabi. Waaw, après ngeen def fatiha, salatu ala nabi, ngeen def 111 yaa kaafi, 129 yaa latif, ngeen tëjee ko salatu ala nabi bu ngeen mën. Mbokk yi, Yàlla moo di astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Waaw, borom bi subhanahu wa taala. Waaw, mi ngi noonu, yaa kaafi 111. Waaw kay Henriette, jërëjëf Diop, mi ngi noonu, yaa kaafi 111. Ah, ajaaru gi loo def yow? Waaw, yaa kaaf, yaa latif, ah yaa kaafi. Waaw kay, jërë ngeen jëf. Yaa kaafi 111, yaa latif 129. Waaw, yaa latif 129. Bu ko defee da ngay njëkkee 100, def 10, def 1, def 1. Waaw, mooy yaa kaafi bu nga. Waaw, musiba Yàlla dàqal la ko. Waaw, balaa Yàlla dàqal la ko, lu bon Yàlla dàqal la ko. Waaw, da leen koy def. Waaye daal jox naa leen 1000 astaghfirullah, 100, 100 salatu ala nabi, bokkul ak 1047 astaghfirullah. Waaw, loolu nag secret la bu doy waar boo xam ni jullit ñi kenn ku ci nekk war na ko xam, di ko wéet. Waaw, kenn tay journée bi boo toogee kat nga ni tey jii fas yéene naa def 1900. Waaw, arrêté. Waa koy bii mooy 1000 astaghfirullah, après nga tëjee ko 100 salatu ala nabi. Waaw, yenn saa yi tey bu journée bi nga ni fas yéene naa def 1947 astaghfirullah. Bu la neexee boo defee 200 nga xam ne 200 nga yem, boo amee looy def nga bàyyi, bu ci kanamee nga defaat yeneen 300. Waaye fexeel ci journée bi mu mat 1947. Bu fekkee mën nga koo def ci benn toogaay, nga koy def ci benn toogaay. Bu fekkee mën nga koy séddale, nga koy séddale di ñaan borom bi subhanahu wa taala. Loolu it dafa jara kii. Am na yeneen yoo xam ni incha allahu taala xam naa soppe Seydina Muhammad yii nga xam ni ñoom itam bis bu ne ñu ngi ànd ak ñun, danaa leen koy wax. Waaw, mag ñee ñu koy déy, danaa leen koy wax. Waa Angleterre, waa Europe, ah waa Asie. Waaw, waa Europe ah ak waa Angleterre. Waaw, bu fekkee nag da ngeen a war, yéen a ngi ndog, ah réew mi, ñu ne ci biir réew mi, quitté leen, quitté leen, quitté leen, dem taali ndogu. Damay bañ ñu ni Pape Hann moo ñu tardeel, dégg nga? Ah, wala da ngeen teg téléphone bi ci kaw ci waañu noonu rek, du dëgg. Waaw, Suma Diop nu ngi lay nuyu, Amadou Korea, jërë ngeen jëf. Yàlla na leen Seydina Mohamed Fay, Yàlla na ngeen am jàmm, Yàlla na dëkk bi am jàmm, Yàlla na réew mi am jàmm. Mbokk yi, ñu roy Seydina Mohamed ci mbaaxam nga xam ni daraan jéggale ba noppi daan jëlle, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, daraan jéggale ba noppi daan jëllale, moom Seydina Muhammad. Waaw, la borom daal yee waxoon ni nit boo baaxee, mbaax ne ci yow, ak lu mën a xew ëllëg daañu mën a trouver sax mbaax. Yow ne yow saxal ci mbaax rek. Wal birru yaxmuru kulla barrin muxbitin, waaye wal xusnu yaxsha kulla xasnin sujjudi. Waaw, moom la Seydina Muhammad waxoon ni sil man xataaka. Yonent bi nee na ki la dog jokk ko. Waaw, ki lay woo bis bu ne nga jékki-jékki woowutu la, sa kóllëre, sa xarit, nga jékki-jékki mu bëgg a dog sa relation ak moom, njol màkk nee na nga ko jokk, na nga ko woo téléphone ne ko sa waay lu xew, man ko dama la gëj a dégg, waa diw lu xew, mbaa danga maa déggal li ma yëgul. Parce que yenn saa yi gaa yi jaar fa, yenn saa yi gaa yi jaar fa ko faaw ngeen di leeral. Bu ngeen déggee ku ngeen nekkal ngeen gëj koo gis, woo leen ko. Sil man xataaka, njool màkk nee na ki la dog na nga ko jokk. Waaw, yamu ca. Waaw, nabi nee na kiy séddale xañ la, booy séddale jox ko, njëkk koo jox. Waaw, waati man xaramak, waaye bul ca yem. Wa ahsin ila man asa ilayka. Nee na ki ñaawal jëme ci yow, Seydina Muhammad nee na yow na nga rafetal jëme ci moom, waaye bul ci yem. Waafu amman zalamaka, nee na na nga jéggal ki lay tooñ, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Yàlla ne ko lii nga am lépp, lii la ko may mooy da nga baax. Boo nekkoon di ko gaaw a gis sa bopp, wala di ko gaaw a mer, wala di ko xat xol, kon lii nga am doo ko am. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahu walaw kunta fazzan ghalida al xalbi lan fadu min hawlika.
Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala llahi inna Allaha yuhibbul mutawakkilina. Waa jàngoog, waa jàngoog, waa jàngoog, du jeex du xew yi, te mooy ko sakkan ki te soxlawul promotion. Te mbokk yi, loo bëgg mu sakkan rek boole ci Rasulullah. Wax naa la Yàlla sax booy wax ak moom te tuddoo waa ji, Yàlla du la wuyu. Maa la wax lii ak daraja boo mën a am nag. Waaw, garaat boo mën a am, daraja boo mën a am, cër boo mën a am ci àddina, nekkal président, nekkal buur, nekkal sëriñ, nekkal cër boo mën a am ne maa ngi wax ak Yàlla, boo tuddul Sayyidina Muhammad Yàlla du la wuyu. Mooy buntu bi. Wa anta baabullahi ayyum ri'in ata la yadxulu. Mu ni Sayyidina Muhammad, wa anta yow rasulullahi baabullahi, yaay porte bi. Ayyum ri'in bu mu sis cem nag ne na nit ak garaat boo mën a am, boo dëkk ma lay Yàlla te jaaroo ci Sayyidina wuyu. Waaw, ayyum ri'in. Waaw, wa anta baabullahi ayyum ri'in ataahu min gayrika laa yadxulu. Waaw, Sayyidina Muhammad ku dëkk mal borom bi subhanahu wa taala te jaaroo ci rasul Yàlla du la wuyu, Yàlla du la wuyu. Kon mbokk yi, ñun xeetu yonent bi Yàllaa ñu boole ñu bokk ci xeetu Sayyidina Muhammad. Xoolal yonent Yàlla Musaa. Yonent Yàlla Musaa dañu Yàlla weer wi nga moom te mooy weeru koor jox ma ko. Yàlla ne ko Musaa dama la ko jox, weer yi am na ko ko moom. Yàlla weer wi ki ko moom mooy Rasulullah. Yàlla wan ko ci biir weer wi guddig Laylatul Xadri nga xam ne boo ko màggalee moo gën 83 ans 4 mois. Xam ne Musaa jox ma ko, mu ne ko duma la ko jox, ki ma koy jox mooy Rasulullah. Musaa gën a ci sa xel. Yonent Yàlla Musaa xam nga lu mu wax Yàlla? Daf ne Yàlla mais kon def ma citoyen simple, bu def nga ma may yonent, d'accord naa nekk citoyen simple, nga boole ma ma bokk ci xeetu Sayyidina Muhammad rek ngir mën a woor weeru koor, ngir mën a màggal guddig Laylatul Xadri. Allahu akbar. Laqad manna allahu ala almuminina iz baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimu alkitaba wal xikmata Sayyidina Muhammad wa in kaanu min xablu la fi dalalin mubin. Mbokk yi, xam nga magum jëmm toll ni Yàlla bu demee bay giñ di waat, mi gi ñor na ko. Mais da ngay xool Yàlla ki ko jaral muy waat ko mu doon. Yàlla wax naa ak maam Aadama waatul, Yàlla wax naa ak yonent Yàlla Ibrahima waatul, Yàlla wax naa ak yonent Yàlla Isa waatul, yonent Yàlla Yanquba Yàlla wax naa ak moom waatul, yonent Yàlla Yuusufa Yàlla wax naa ak moom waatul. Waaye Yàlla di wax ak xeetu Sayyidina Muhammad di waat pour nu xam li nu am, pour nun nu xam ki nu Yàlla booleel kan la. Yàlla bind say jaam ba noppi di waat ne la xat laam gi ci grammaire arab laa mu xasam la, gi xatu taxqiiq la. Yàlla ni ci dëgg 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 maa ngi giñ ci sama màggaay ni man Yàlla maa xéewalu jullit ñi. Jamono jama yónnee ndaw lu bokk ci yéen di nit ni yéen, te la mu indi mooy nu ñoo sellee, nu ñoo jaamoo Yàlla, mooy Sayyidina Muhammad. Yàlla na ngeen am jàmm, dëkk bi am jàmm, réew mi am jàmm, ñi feebar Yàlla saafara leen, ñi am soxla Yàlla faj ko, ñi wérul Yàlla nu wér, ñi amul liggéey am liggéey. Waaw, ñi am liggéey Yàlla barkeel seen liggéey, ñi am borom kër Yàlla barkeel seeni sëy, jubóo leen ak seeni borom kër, ñi amagul soxna Yàlla may leen, ñi amagul xaalis Yàlla may leen, ñi feebar wér, ñëpp am jàmm. Yàlla na ñëpp am jàmm. Saa yu nu xëyee minute bu jot, seconde bu jot, kersa bu jot, ñuy gën a bëgg Sayyidina Muhammad. Yàlla nañ koy gën a bëgg, sunu xol bi nañuy gën a bëgg yonent bi. Du doo souffrir boo ko yëgee ci sa biir xol. Yàlla nañ koy gën a bëgg moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na ngeen am jàmm, réew mi am jàmm, àdduna bi am jàmm. Ah, man tamit ma am jàmm di ah leen amin waay. Bu suba ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.